Dañ yàgg si job bi fu ñu jaar nekk boss. Hey, feesal poos yi pare noos ñoo leen ko daaxa ñëpp a ko seede toog si ne gémbi no kenn du ko tere am gonna make this heaven on earth and we gonna live like it's paradise. I'm drifting away from these parasites and we about to blow like a dynamite. I don't need no blood sucking leash near me up. Real niggas feel me, hating ass niggas fear me, bad bitches all cheer me. We run this shit clearly, hey. It's your boy ADP Billion Bars up in this, and today I'm your host at the Celebrity Host at Asha TV. Live, Brew City Stand Up. We about to get it. You know I'm gonna have. Feeding the trash, we be taking the trash out. Y'all going off like a Gambian blackout. But I take no L's, I'm a fighter. I take no L's, I'm a fighter. Bolder and wiser. Stick to my lane, I inspire. Building a whole new empire. We've been here. Still when it ends, we gonna be here. We are the ones since day one we prepared. How was of this movie? Still what we ain't scared. Stick to each other, but that's how we got here, huh? Shit. Assalamu alaikum Gambia. It's your boy ADP, and welcome to my studio. This is where the magic goes down. This is where I record all of my songs. This is where I recorded my EP Keys. You can go stream it. It's live on all the DSPs out there. This is where I also provide recording services, mixing and mastering for all the artists that I work and collaborate with. Like I said, it's your boy ADP. And most people ask me, like, what's your real name? And for you out there, I am Usman Sissoho. That's my full name. Proud Gambian, born and raised. Fii la jànge school yëpp. My primary school maa ngi ko defee Janet International, and I did my junior school at Ndaus and high school at Baptist International. Foofu laa graduated, class of 2015. And alhamdulillah, comme suma jaar-jaari music moom dafa start depuis bu ma nekkee ndaw, because I've always had passion and love for music ever since I was young. I really had a huge, huge, huge love for music. And I grew up listening to artists like Lucky Dube, Nongolo, a lot of Mbalax legends like Youssou N'Dour, and also I also listened to a lot of dancehall back then, because time bu noonu mu ngi tombé like the Gully and Gaza thing was really on back then. So I really listened to a lot of Vybz Kartel, a lot of Mavado, a lot of Tommy Lee, Popcaan, Busy Signal, because time boobu noonu comme ñoom seen jamono la woon, and Gambia sax loolu moo fi dominate on time boobu noonu, and also a lot of hip hop too, which is comme lu ma prefer pour def as my genre of music daal. Welcome back to the Celebrity Host. I'm your boy ADP, and comme nu ma leen ko waxee rek, man maa ngi dama yàgg am passion for music, and growing up dama déglu artistes yu bari, dama déglu genres yu bari, loo xam ne comme motivate na ma, inspire na ma pour ma jël yoon bii nii tey. As far as I can remember, I started to develop love for music at a very early age, dating back to 6, 7. But back then it was just mostly love. I really loved listening to music, and I was really inspired by a lot of artists growing up. And loolu bokk na si loo xam ne comme su ma daan dem school, dam daan memorize songs yu bari. I would memorize a lot of songs, and then break time during school, xam nga, we would gather around and then we would start rapping those songs to each other. Ñu daan campé si break time bi daal. So da nga gis ne comme man dama nekkoon a very huge music lover. Dam daan cram songs yu bari, and then suñ demee school, xam nga, may flex di rap bars yi jàmbur yi, xam nga. So benn day la toog rek, suma benn xarit mu ne ma, "Boy, comme yow da nga over bugg a music te comme da nga di over cram ti like artists yi seen songs yi. How about yow nga binda yow sa own song?" And I would always remember this day because dafa over important. Loolu comme bokk na si lu tax comme ma start di binda. And this happened when I was in junior school. This was back in 2011 12, time boobu maa ngi woon Ndaws. So da nga gis ne comme loolu moo taxoon ma start di binda. I started to write a lot back then before ever recording anything. So from 2011, 12, 13, 14, I was writing continuously. Man doon just binda rek, di binda rek. Ba da nga gis ne comme amoon access pour dugga studio and record these songs, xam nga. Da nga gis ne comme man balaa ma doon actually record suma first song sax, daf fekk na comme bind naa about 4, 5 to 6 books.
Yoo xam ne yëpp a ngi fees def ak lyrics, because of comme time boobu dama over still now. So comme ama affaire yi bind daf ma neex. So comme noonu la starté, and then as time went on, ma meet a very good friend of mine, Kara Jain, better known as X, and moom moo record suma first ever song, which was titled Ascending back then. This was 2014-15. This were my high school years, bala ma doon graduate from high school. So da nga gis ne comme Kara Jain moo record suma first song, and moom tamit moo da nga gis ne comme moom ma dugal si production, moom ma jàngal the basics of production. So comme suma artist journey bi basically comme nii la starté, and xam nga, alhamdulillah, tey comme dem naa bi nga xam ne comme liggéey naa ak artistes yu bari, collaborate naa ak artistes yu bari, both on the production side and me as an artist as well. Xam nga, liggéey naa and collaborate naa ak artistes yu bari. So loolu moom comme sant Yàlla daal, alhamdulillah. Time boobu noonu naa gis comme ma starté xamoon yu bari, maa ngi ko doon def out of love, and xam nga, comme dañ doon just làmbaatu rek di def rek. But da nga gis ne comme right now comme am na a lot of experience ci game bi. It's been a couple of years, xam nga, comme gën naa elevate. And then the funny thing is, comme when I look back at my old songs, I can't even stand myself, honestly, because I'm feel ne comme I've grown so much, xam nga, I've learned so much, and I continue to learn like each and every day, because I feel like as an artist, you never stop learning. You always have to keep growing each and every day. You always got to add to the little that you already know and keep elevating to higher levels, in short. So comme right now, comme fu ma toll nii, comme honestly, like I feel like my younger self was nowhere near, xam nga. But tamit comme life moo mel noonu, comme ku nekka da nga war a look back, nga feel ne comme ok, definitely loo doon def romba nga foofu noonu, passé nga level boobu noonu. Loolu moo nekk di wane ne comme yaa ngi mag, xam nga. Te nit moom soo nekkee si dara moom màgguloo, loolu moom doxut. So loolu moom dama ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. I've grown so much and I'm just getting started, comme noonu laa ko mën a waxee daal. Yeah, as an artist, performance really do play a huge part in your career, xam nga. Comme déglu sa song baax na, but fan su la gisee nga perform, loolu leneen la. So comme performances really do play a lot, xam nga, si sa career bi. And alhamdulillah, comme perform naa si shows yu bari, perform naa si stages yu bari, xam nga, xooti naa stage yu bari, xam nga. And alhamdulillah, last year I was able to have two minor events of my own. The first one was the house party, which was off the charts, xam nga. The energy was like up there, honestly. The house party was amazing and it was an amazing experience, xam nga. Loo xam ne comme loolu moom daf ma beeta daal, comme nekkuma woon di ko expecté noonu. I was also able to do a listening party for my EP Keys, which is out now. You can go and stream it on Spotify, Apple Music, Deezer, Audiomack, YouTube, everywhere daal basically. So the listening party was also crazy, honestly. I was really happy. Comme lu ma si namoon yëpp, Yàlla daf ma jox lu ko raw sax. So loolu moom comme ma ko ba sant Yàlla. Nu ko nit yi receive, how they received the EP, the reception was just amazing and the love was just there, honestly. So alhamdulillah, ñu dem seetaan yooyu noonu ngeen gisal seen boppa daal.
Bitch talking nigga nekkul ci yoon jëlal doomu yàlla fekk na yëpp ñu ñàkk fayda yi ma taluma yooyu ma taluma yooyu ma si yomb di dem dama amatul tere dama xaar kenn dama xaar ma si jëlee te def suma def ma suma seet di nga laaj yaa ngi si gannaaw si suuf rek moo tax di nga yàgg a tardé rek ñu ñaan ak xeet bi moom taxul nga àgg fenn soo ko si yoon bi te pare ba àgg rek nekk. I gotta multiply all of my fingers. I'm only focused on how to get all of my millions. I put the family first to get all my attention.
Welcome back to the Celebrity Host. It's your boy ADP Billion Bars up in this. Hope enjoying and performance video yi. You can comment down below. I will personally reply to all your comments, inshallah. Moving on to my early days as a producer. Like I said before, I got introduced to production by a friend of mine named Kara Jain. Kara Jain moom ma introduced to production, jàngal ma basics si production, mixing and mastering. Yeah, man, suma journey as a producer really started back in late 2016 and early 2017.
Time bi mu ngi fekk ñu ngi just form Top Tier Entertainment, an indie label boo xam ne ñu ne neen ñoo come together pour, xam nga, since ñu ñëpp am the same goal, comme ñu work together daal as one, xam nga, because mbooloo mooy doole. So da nga gis ne comme buñ formé label bii nii, prior to that man rek a nekkoon koo xam ne am na experience si mixing and mastering, because of artistes yi nekkoon si label bi bari na, comme ku mel ni, xam nga, Easy T, Lil Ams, Mace, Use Reckless, xam nga, T-Use, Maka Bass, man si sama bopp ADP, EJ and even Drizzy J. Ba da nga gis ne comme back then man rek a nekkoon koo xam ne comme amoon na tuuti mixing and mastering experience. So da nga gis ne comme boy ñoom dañ ma automatically push pour ma gën a focus si loolu noonu daal. So noonu laa starté di mix, di master and di jàng tamit, because of prior to that I only comme lu ndaw laa xamoon, basics yi rek laa xamoon. So da nga gis ne comme yu bari comme maa ko am pour jàngal suma boppa. Had to go on YouTube, watch a lot of tutorials, xam nga, mixing bi nii yu bari trial and error la. But alhamdulillah, I was able to get the job done. But suma mixing journey bi daal nii la starté ba léegi. Comme am naa a lot of experience si game bi and liggéey naa ak artistes yu bari. Till this day maa ngi provide recording, mixing and mastering services to a lot of artists on a daily, xam nga. But just to name a few, some of the artists I've worked with include Hussein Dada, Sophia the Dancehall Diva, xam nga, ku mel ni Yafa, ku mel ni Jibu Bala Gueye, xam nga comme, and then artistes yu nekk Bruce bi tamit job naa ñoom Sala Benz, ñoom Maka, Easy T, xam nga, ñoom Sifay, ñoom EJ, ñi ñëpp comme nekk na ñoo xam ne comme liggéey naa gaay ak ñeneen tamit ñu ngi si biir, but su ma limee rek juum. But suma journey as a producer daal comme nii la starté daal. Welcome back to the Celebrity Host. I am still your host. It's your boy ADP, Billion Bars up in this. And now we're going straight to the countdown. The countdown is a list of my favorite songs, my top 5 favorite songs. And the first one just happens to be me featuring my brother Hussein Dada. So let's go and tune in. And when we come back, I'll give you all the insights of how this amazing masterpiece was made. Welcome back to the Celebrity Host. That was my number one. Shout out to my brother Hussein Dada. We did that song together. Xam nga, comme song boobu moom nekk na song boo xam ne comme time bu ma ko doon defar mu ngi fekk maa ngi woon Capital FM. I spent 2 years at Capital FM. I was working as a producer, maa daan record seen advert yi, voice overs ak yu demee noonu. Ba daa gis ne comme su ma amaan free time dam daa mun a research about beat making, because time boobu mu ngi fekk maa ngi just start di create beats, xam nga, comme because man dama start mixing and mastering prior to beat making. So time ma doon liggéey Capital FM mu ngi fekk maa ngi just start di defar beats. So da nga gis ne su ma amaan suma free time, I would go on YouTube, xam nga, research on a lot about beat making, xam nga. So da nga gis ne comme mu ngi tombé woon tamit time boo xam ne maa ngi bëggoon a collaborate with a Gambian artist. So suma manager bi Alex si la ma suggestal Hussein. So bu ma suggestalee Hussein, I was at work, ma am free time, then ma start di ma am idea pour beat bi, because of comme the concept was the man. It was all about, xam nga, hard work, becoming the best version of yourself, xam nga, how to put in that grind, how to be self-independent, xam nga, depending on nobody and really focusing your goals to becoming the best version of yourself, xam nga. It was all about loolu daal comme si tënka. So da nga gis ne comme idea bu ma amoon was pour defar beat boo xam ne dafa fit both man suma style ak Hussein tamit style am, because comme Ñun ñaar yëpp, we are unique in our own way. So loolu moo gën a def collaboration bi mu interesting sax. So ma amee concept bi, I started with the kick pattern and then the melody, and then xam nga, as soon as I did that, I knew the direction I wanted to take with the song. So noonu lañ créé masterpiece bi nii. Man ma defar beat bi and then ma ñu xaala Hussein, moom it mu ñëw si studio bi, mu lay verse am bi, which was one of his best verses, honestly. Comme man, that's one of my favorite Hussein Dada verses daal, honestly. So noonu lañ defaree masterpiece bi nii. And shouts out to Itachi for shooting this mad visuals. Xam nga, Itachi comme stala te moom it def na liggéeyam dëgga dëgga. So that's the man. Now we move on to my number two, which is Nekkuñ Si Yooyu. Xam nga, we'll be right back. Welcome back to the Celebrity Host. You're still with your guy, your man, your boy, ADP Billion Bars up in this. I hope you're enjoying my hosting. And that was my number two, Nekkuñ Si Yooyu. I also created the beat for this one. Ma record yëpp, ma mix yëpp, ma master yëpp. And song bi moom nekk na song boo xam ne comme mun naa ne comme it's based off a true story daal, because man moom anything loo xam ne comme job naa ko rek, comme daf dee nekk loo xam ne man personally dunda naa ko, wala mu nekk loo xam ne man ko gis mu ngi xew si suñ, xam nga, si suma surrounding yi, xam nga, si dëkk bi ak yu demee noonu. So dam dee try as much as possible comme ma lu ma wéy mu nekk loo xam ne comme nit su ko dégluwee na si jëlee njëriñ. So Nekkuñ Si Yooyu bi, comme honestly lu ko inspire, dama gis ne comme xam nga, ñun ñu ci bari wala comme ñun as a whole, ñun ñu ngi focus on things yoo xam ne comme at the end of the day comme du la yóbbu kanam, daf la yóbbu gannaaw instead. So comme man honestly, like dama gis loolu mu ngi xew si ñun youth si, xam nga, te gis naa ko tamit si mag yi tamit, xam nga. So this was just my way of detaching myself from that, xam nga, comme because man dama feel ne like I should be focused on things yoo xam ne comme daf ma isil or dinaa gis njëriñ. So this was my way of just detaching myself from that, xam nga, hence Nekkuñ Si Yooyu. So that was my number two. Now we move on to the number three, which is the AFCON freestyle. So when we come back, we go inside and I'll give you all the details of how this masterpiece was made. Welcome back to Celebrity Host, and that was the AFCON freestyle. And song bi moom nu ñëwee was truly amazing, because intenduma woon pour mu nekk a full song, because time boobu mu ngi fekk dam daan def this segment boo xam ne comme dama just spit 16 bars rek. So comme dam daan just def freestyle boo xam ne dama just spit like 16 bars rek, lu gàtt rek la daan nekk. So da nga gis ne comme time bi mu ngi tombé woon time yi AFCON bi, and mu nekk time boo xam ne comme boy yi, as in Gambians yi, Scorpions yi, ñu ngi doon really, they were making us proud daal, because they were really putting in the work, xam nga. And then gars yi ñu ngi over façon jom, xam nga. So comme mu nekkoon loo xam ne comme bëggoon naa dedicate freestyle boobu noonu to ñoom, pour xam nga, pour wan leen ne comme ñu ngi seen gannaaw, Gambia yëpp ñu ngi seen gannaaw, and comme gars yi gën a push rek, xam nga. So I did the freestyle. Initially it was just 16 bars rek, lu gàtt la woon, barely 30 40 seconds. So bu ma ko release nag, comme it kind of went viral, xam nga. So people fell in love with it, and then ñu bari start di ko repost, and ñu bari start di ma laajte, "Boy, kañ la moo pare, boy?" So I was like, "Boy, lii nekkut song sax." Ba da nga gis ne comme the feedback bu ma nekkoon di get from fans yi moo tax ba comme ma ne xoolal song bi, comme lii ba ma jekkali ko and then ma shoot ko, xam nga. Then because of like nu ma nekkoon di, the feedback I was getting was really positive, so bëgguma woon a just bàyyi ko mu seere noonu rek. Bëggoon naa capitalize si hype bu freestyle bu nekkoon di am daal. So noonu laa dugaatee studio, binda verse within a day, and then ma pare song bi yëpp. Man maa ko engineer, maa ko mix, maa ko master, And then shout out to Dabo Productions, moom moo shoot video bi. So yeah, comme Afcon Freestyle bi moom nii lañ ko toogee ba mu ñor daal. So ñu dem si suma number 4 bi, muy Lockdown by Zaika featuring T-Use and Maka Bass. Song bi nii comme man maa ko engineer, man maa ko mix and maa ko master tamit. I also did the recording, and song bi moom honestly is just one of my favorite songs because of comme number one, concept bi, and number two, comme the delivery booy luñ fa teg. Comme honestly nekk na loo xam ne comme moom mun naa relate ak loolu noonu daal. So appreciate naa comme gel ñu fa teg trop, and then the video was also spot on and dafa leer nañ la def. So Lockdown is definitely comme one of my favorites daal, honestly. So shout out to my niggas T-Use, Zaika, Maka B, xam nga, for doing an incredible job on this song. So suñ jógee si Lockdown bi, ñu dem si Charged Up, mooy number 5 si countdown bi. Welcome back to the Celebrity Host. I'm your host, ADP Billion, up in this. I hope yéen a ngi like nu ma nekk di hoste show bi, and pour fàttali leen ne mun ngeen a like, subscribe, comment. I'm really looking forward to reading all the comments down below because I'll be replying to all of them. Léegi ñu dem straight to my number 5, which is Charged Up. Nañ dem seetaan ko, ngeen bàyyi fa seen comments yi, wax leen ma loo leen foog. Suñ ñëwaatee ma explain leen song bi lu si jaar yëpp. Yeah, so welcome back to the Celebrity Host. I'm still your host. It's your boy ADP Billion up in this, and that was Charged Up. Honestly, Charged Up freestyle, but it's one of my favorites because of come every time I look back at this song, dam dee gis comme naka laa growee as an artist. Xam nga, comme time boobu nu ma daan approach song is very different from now. Xam nga, nu ma su ma déggee beat, comme the first thing I think about, comme naka laay approach song bi, xam nga, concepts and all that. Nekk na loo xam ne comme dafa over different like si jamono bu ma nekk nii, but always am den like pour delluwaat si song bi nii. Xam nga, comme daf ma dee fàttali daal comme time boobu noonu comme ak léegi daal, xam nga. And then dam ko dee sant Yàlla because nit moom soo nekkee si dara war ngaa gis, war ngaa maaga daal. Soo nekkee si dara moom da nga war a nekk kuy maaga daal, comme pour des si benn place moom loolu mooy Yàlla na si Yàlla musal daal. So moo tax Charged Up comme bokk na si one of my favorites, and time bu mu doon génn moom it was massive because comme bu mu génnee, like a lot of people fell in love with it, and I impact bu mu def tamit was massive. We are approaching the end, and before ñu tàggatoo rek, comme bugga naa wax ne comme képp ko xam ne bugga nga record rek, I do provide recording services. My studio is at Brusubi. Xam nga, just DM me on Instagram and then ñu xool naka lañ ko schedule daal. My studio is open for each and every artist out there. And xam nga, don't forget to tune in, don't forget to stream. My EP Keys is out. You can go and stream it on Spotify, Apple Music, Audiomack, YouTube. Xam nga, mu ngi on all of the DSPs out there. So dem leen ngeen stream, dem leen ngeen run it up. Xam nga, appreciate naa love bi, appreciate naa support bi, nañ gën a dolli rek because there's more to come. Xam nga, I'm just getting started. Ngeen dem tamit si social media yi. I'm on each social media platform. You can follow me on Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, all at ADP Billion. So yeah, that's pretty much it. Man moom maa ngi si job bi as usual, comme noo leen ma xamee rek. Maa ngi si job bi right now, maa ngi on the low, maa ngi cook. Bëgguma give out any details nag, but su ñoree rek di ngeen ko xam, di ngeen si jot. So comme expect leen more singles, expect leen more videos, xam nga, more visuals, expect leen more projects daal. Comme dara xewaangut daal, comme noonu laa ko mën a waxee si gàttal. And the advice tamit, artists yu nekk di come up, maa ngi gis ne comme Industry bi, suñ industry bi is a growing industry. Comme mu ngi gën a grow, xam nga, mu ngi gën a, it's getting better daal, alhamdulillah. And gis naa tamit a lot of talented artists that are coming up. And lu ma bëgg a wax rek mooy comme man, like when I started, I thought rapping was all about rhymes. Xam nga, understand nga? I thought it was all about rhymes, xam nga, the fancy rhymes and all of that. But later on dama dem ba gis ne comme truly what separates a good artist from a great artist is some message bi, understand nga? Soo gisee comme ku mel ni Bob Marley, soo gisee ku mel ni Tupac, just to name a few, ñu ngi relevant ba léegi. It's not about the fancy rhymes, but it was about seen message bi. So comme yow artist bi, soo bëggee relevant ay 10 years si kanam, 30 years si kanam, xam nga, foog nga wax loo xam ne comme loolu noonu génération bu munti ñëw tamit dina nekk njëriñ si gaay. So comme loolu nekkoon na loo xam ne bëggoon naa koo sànni rek, comme ñu xool lan lañ nekk di put out there. Ñu xool, man I believe ne comme man suma music, képp ku ko déglu rek, su nekkee benn mbir la sax, comme war nga see jàngee dara. Doo yee dina am yenn song yoo xam ne comme dañoo flex, yooyu yëpp bokk na si. But buñ fàtte ne tamit comme ñun as artists, comme nit yu bari ñu ngi ñoo déglu, thousands of people, xam nga, am na yenn artists, millions of people ñu ngi naa déglu. So in a way da nga sort of am this responsibility boo xam ne comme nit yi tamit war nga leen a wax loo xam ne daf leen a njëriñ tamit. So comme lii man ko bàyyiloo xel suma boppa and di ko bàyyiloo xel suma fellow artists yi, and especially the ones that are coming up right now. So alhamdulillah, xam nga, di shout out my wife Sifai, shout out my friends, my family, xam nga, my fans, especially my fans yoo xam ne comme yàgg nañ di ma support and they continue to support, xam nga. I'm shouting out to each and everybody. Shout out to Bruce City, shout out to Top T Entertainment, my nigga T Use, Maka B, xam nga, ñoom Zaka, ñun ñëpp bàyyi ma leen si biir, ñoom Aru B, xam nga, ñoom Sala B, ñoom ñëpp ñu ngi si biir. I'm shouting out to each and everybody that's tuning in. Shout out to you, xam nga, and I'm out.